Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñu ngi nuy ñëpp, di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm. Tey nag dañoo ñëw ci beneen tomb bu am solo boo xam ne ñu ngi ko dëgmal, muy tomb bu mat a bàyyi xel, di bëri yu ci xew yoo xam ne daanaka ñi koy def sax danga naan ñi est-ce que xam nañ dëgg lan mooy li waral lii. Mu nekk lu am solo lu mat a bàyyi xel ci ab jullit. Buñ ko waxee mi yawma Ashura, muy doon fukkeelu fan ci weeru wolof yi wala ci atu jullit ñi. Léegi nag bu dee Sénégal dafa bëri yu ci xew yoo xam ne du alquran, du sunna, kenn xamut foo ko mën a delloo. Yow nga dugg ci at mu bees ba am ci fukkeelu fan, nga war a tiit, war a dellu ci Yàlla. Ci guddik fukkeel ga ngay def ay caaxaan ak ay yu kenn xamut lum doon. Moo tax tey ñu fas yéene ñëw leeral bi ci desaat. Jullit ñi dafa am njuumte gu leen dal ba ñu bari jàpp nañ ne fukkeelu fan ba mooy doon at mi. Ci misaal, jullit ñi dugg nañ seeni at ba am fukki fan, ñu bari xamul ne ñu ngi ci at mu bees ci atu jullit ñi. Ba fi yent bi bàyyi ko ak léegi, buñ ko dalee date ci midaadiya wala xijriya, ala kulli xaal ñaare bu ci nekk. Bu dee nag li ñuy waxee ci xijriya yi, ban ko dalee xayma ak léegi ci atu gàddaay gi, ala kulli xaal mu ngi doon 1445, mooy ñu koy wax 1445. Ñu ngi génn 1444. Kon affaire yi liy dem bari na lool te ñu bari bàyyiwuñ ko xel. Lu war a mat 2000 nag, mat junni bu tegal 445, nga war cee tiit, war a gën a delluwaat sa boroom. Bis la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la. Kon at ñu tàmbali na bu yàgg. Àllarba bi paase moo doonoon benn fan ci atu jullit ñi. Kon bisub Ashura mooy buñ lekkee cere ci guddi ga, buñ xëyee bët set, bis la bu ñuy woor, bis la bu baax. Yéen bi nag mébétoon su ko fekkee mu woor, Yàlla dogal fekk ko fi. Bis la bu baax woor, bis la boo xam ne ku ci woor def li nga war a def rek, ñaan Yàlla, mën na la jéggal bàkkaar yi weesu, mën na la jéggal bàkkaar yi nekk ci sa kanam, mooy yi nga dëgmal. Kon bis la boo xam ne muy fukkeelu fan bi, bis la bu baax a war, ku ko mën a woor nag mooy li gën. Kon ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel, muy doon fukkeelu fan di yawma Ashura. Kon Ashura bu dee ci wàllu wolof mooy bisu fukkeelu fan ci wàññi ci wàllu arab. Ñu bari nag xamul lan mooy Ashura. Bu dee Sénégal nag tamxarit la. Bisu Ashura yu bari xew na ci. Ku ne xam na ne sun maam Adama ci la sun borom jéggaloon, mooy yawma Ashura di fukkeelu fan ba. Ba tey it bis boobu kadalika ni ki ne ko Noox ak gaalam nga ca lañ teer. Muusa alayhi salaatu wasalaam ci la xaroon géej ga, Firawna lab. Kon bis yooyu di fukkeelu fan ba bari na xiste yu ci xaw yu am solo. Waaye it ba tey it Yunus nga xam ne jën baa ko wan noonu, bisub Ashura la ko gëqoon mu génnaat. Moo tax bis la boo am solo. Yuusuf kazalika ni ki noonu ak ay mbokkam fan mujjee noonu la. Kon bisub Ashura di bisub fukkeelu fan, bis la bu am ay jeexital ci lislaam, waaye bis la bu am solo. Am na nag ay ñaan yuñ fiy des ak ay mbir yu bari yu ci am yoo xam ne jullit bu ko mën di ko def baax na, yàqu dara, ndax ñaan la rek ak tuub jëm ci sa borom. Kon ñu bari nag jàpp nañ ne bis boobu ku ci suur dootoo suur. Loolu tamit njuumte la ba tax nit ñi di ci lekk lu bari. Ala kulli xaalin, bépp jullit xaraam na muy lekk ci moom lekk lu xam ne day lekk lekk goo xam ne day mujjee jéggi dayo. Ndax nit ki ni ko Yàlla bindee dafa am foo xam ne place boo xam ne lekk fa war a dem, am fu ndox war a dem, am fu air war a dem. Moo tax sax boo gisee ku lekk ba ëpp rek dootu mën a maîtriser boppam. Lu muy mën nelaw képp lay mën, ndax fi ngelaw li waroon a jaar boo ko fàttee foo jëm, fi nga waroon naane ndox boo ko fàttee foo jëm. Kon nit ki Dafa bokk ci yi tax nit ki jëm kanam mooy bu lekk bu suur këll baaxul, dañ koy xaraamal. Loolu mu ala kulli xaalin, donte lekk lu dagan lu dagal la, waaye di lekk lekk leen te bu leen yàq. Loolu suñu borom wax, te lekk lu ëpp bokk na ci yàq, dem ba mënatoo ngay forcer. Loolu jullit mooy na ko moytu. Ñu bari nga koy wax naan bis boobu ku ci suuru dootoo suur. Ala kulli xaalin loolu njuumte la. Kon guddi googu mooy guddeelu fukkeelu fan. Kon alxamis mooy doon neuvième jour di Tasu'a. Bu dee ne bis bi ci toppaat mooy yawma Ashura. Kon bu dente ne alxamis mooy doon bisub tamxarit, bis boobu mooy reer yi. Bis la goo xam ne guddi leen dëgmal, guddi gu baax mooy guddi fukkeelu fan ci weeru tamxarit di muharram ci atub jullit ñi di doon 1445. Kon bis la bu mat a bàyyi xel. Ba tey it bis la boo xam ne ala kulli xaalin ku ci mën a góorgóorlu ci lu baax def ko. Bokk na ci bis boobu bari na yu ci dikk, waaye nag li ci gën ku ko mën nanga ko woor, wooruk jaamu Yàlla, wooruk sellal ngir roy sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax waxoon na ko bu ko fekkee day woor far fekk ko fi, moo tax woor ko. Kon ku ci woor Yàlla mënees na lay jéggal bàkkaar yi weesu ak yi nga dëgmal. Kon day fekk ay bàkkaar. Ba tey it bis la boo xam ne muy fukkeelu fan ba, bis la boo xam ne ku ci jokk mbokk lu baax la lool. Mooy say am di jàmm ngeen di dajee ci barab di waxtaan, di leen seeti, di leen nemmeeku. Loolu it bokk na ci bis boo xam ne lu ci baax la. Ba tey it bis la boo xam ne sangu ci set baax na, xëy sangu ci set, ndax ab jullit daa war a sangu set bur dara. Waaye bis la boo xam ne boo xëyee nga sangu ci set. Bis la bu ñuy saraxe nag lool nag, bis la boo xam ne ku ci mën a saraxe baax na. Mooy lu waaye di saraxe nag bis yëpp la baax, waaye bis boobu da cee rawati. Kon génn ci sarax. Bu ndee sarax nag mooy di joxe loo bëgg, ndax suñ borom day xam ne du ngeen baax lu dul da ngeen gën a bëgg ngeen di joxe. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Kon booy joxe da ngay joxe li nga bëgg, waaye di xool loo xam ne doy woo ko dara, wala da nga koy sànni da sàllal ga, wala nga wetti ko ci sën bi di ko sarax nit, loolu taxul ñu naan sarax. Kon sarax mooy joxe loo bëgg, li nga xam ne yittewoo nga ko sa biir xol, bëgg nga ko, nga joxe ko te Yàlla tax, loolu mooy sarax. Kon bis la bees boo xam ne ku ci mën a saraxe baax na. Bis la boo xam ne ku ci lewi say wee, dagg say wee, ala kulli xaal lu baax la. Tusngal nag buñ ko waxee mooy sëlmoo ci ndox ma, waaye nag am na ndox yoo xam ne bu ko sëlmoo wax ma la tusngalu dalay tee gumba, waaye boo ci sëlmoo da nga gumba, ndax ndox moo xam ne am na ay taq-taq, ay cere ak ay suufa, lu ne nga di ko sëlmoo. Ala kulli xaalin da nga dem saafara, waaye da ngay mujjee tawat. Kon lu ci mat di bàyyi xel la. Ba tey it ayaalul marid di baax na, bis la boo xam ne seeti ci boroom xam-xam ku ragal Yàlla te tegu ci yoon, te boo ko gisee nga mën a dolli ko. Lu caagi nag sama classe yi nga xam ne daan kenn xamul luñ doon. Loolu tamit lu mat di bàyyi xel, bu ne siyaare ci borom xam-xam mooy borom xam-xam boo xam ne ku ragal Yàlla la te bu tegu ci Alxuraan ak sunna, te yow gis nga koy gis da nga ciy dolli ko. Kooku bis la boo xam ne baax na. Waaye bis la seeti ku feebar nag te Yàlla tax, ndax boo liggéey jaam bi Yàlla dana ko laaj damaa feebaroon seeti, mun ko Yàlla noo feebare, mun ko mbokk diw sàngam feebaroon te seeti woo ko, soo ko seeti woon mu fekk. Kon bu dara seeti ku feebar dafa baax, waaye bisu Ashura dafa nekk feet fukkeelu fan ci jullit ñi, moo tax jullit ñi ñu war a fee profité. Kon ala kulli xaalin bis la bu baax, bis la ziyaare ci borom xam-xam baax na, waaye nag raay ci boppu jirim saalimin bi aji mucc nag la ñu wax. Sénégal nag jirim moom xam naa ne ràññeegun ko ba léegi, wala ëpp ci sama classe gi ràññeewul lan mooy jirim. Jirim nag buñ ko dee wax mooy xale la boo xam ne mesure gut, yaayam wàcceeku, baayam wàcc at génn àddina. Loolu lu mat di bàyyi xel la bu baax. Du caagi ne bàyyi dafiy jógee rek ñu ne déedéet jirim nga, du caagi ne yaay dafiy jógee rek ñu ne jëri déedéet. Képp koo xam ne mesure na, am na 15 at, lislaam togg ko jëf, kooku doontul jirim. Jirim nag mooy xale boo xam ne daa juddu, baayam faatu, yaayam faatu, ala kulli xaalin amul ku ko yor, kooku la ñuy wax ne mooy jirim. Su demee ba màgg nag nekkatul jirim nag, moo tax mooy jullit bi jirim bi nga xam dafa mucc, bu yaayam dee dund nekkul jirim, bu baayam dee dund nekkul jirim, mooy koo xam ne mesure gut, xale la, xamagul dara, yaayam dee, baayam dee, kooku la ñuy wax ne mooy jirim. Kon loolu li mat di bàyyi xel la. Bis la boo xam ne nit ku ci nekk war nga ci yaatal sa njaboot, mooy boo doon def benn nga def 10 wala 100 ngir waxtaan ak ñoom, bégal leen, wax leen ci Alxuraan ak sunna, delloo leen ci Yàlla. Bis la boo xam ne bis bu ci mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Waaye bis la boo xam ne bis la jàppalante, waaye nag bis la boo xam ne day fekk ay lor, da leen di dindil ay jafe-jafe. Koo xam ne yaa ngi ciy sellal, di ci jubal, di yaatal sa njaboot li nga am ak loo man, nga di ko waxtaan ak ñoom ci Alxuraan ak sunna, di leen delloo ci Yàlla. Du caagi nag yaatal sa njaboot ci lu neexul Yàlla, loolu dama di bàyyi xel baax a baax.
Ba tey ku ko def nag ak dolli ko la ci wàllu wërsëg, mooy yaatal sa njaboot, waxtaan ak ñoom ci diine, loo am ngeen bernde, waxtaan di delloote ci Yàlla. Loolu bis la bu am solo bu mat a bàyyi xel. Bis la boo xam nag am na ay julli yees ci mën a def, ku ko def baax na, ku ne nag mën na koo def nag, ndax naafila lu baax la, kenn utalu ko sart lu dul waxtu bu araama naafila. Waaye waxtu boo xam ne jàpp nga ne mën nga cee jug naafila, mën ngaa naafila. Kum neex nag mën ngaa jiite seen kër ngeen def ko. Nuñ koy defee mooy dangay naafila ñeenti rakka. Ñeenti rakka yi nag faatixa nga ciy jàng ak saar boo man. Ala kulli xaalin maata yasara minhum rek, faqara u maata yasara min alquran. Lépp loo xam ne jàppante ne nag ci alquran jàng ko, loo man rek nga jàng ko ñeenti rakka yi. Su ngeen noppee na ngeen sëlmal. Am na ñaan gun ciy def 70 fois, mooy 70 yoon. Ñaan la gu am solo. Kon ñaan la goo xam ne ñaan la gu mat a def. Ñaan gi nag li muy tegtale mooy gën a dellu ci Yàlla nag. Mooy lan? Xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, ni'mal mawla wa ni'mal nasiiru. Lii lañuy def 70 fois, mooy 70 yoon, mooy xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, ni'mal mawla wa ni'mal nasiiru. Mooy lan nag? Xasbuna, doy nañu, ku ñu doy mooy Yàlla. Wa ni'mata, Yàlla moomu nag doy na walis lépp nag. Waaye Yàlla moomu nag moom lañ wakiilu de, te Yàlla moom mooy suñ kilifa te doy nañu, te Yàlla moom mooy ku ñuy dimbali. Mooy xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, ni'mal mawla wa ni'mal nasiiru. Loolu la ñuy wax 70 yoon, mooy 70 fois. Ginnaaw bi nga xam ne Yàlla dogal na nga jeexal ñaan gi yépp, loo ciy teg lu am solo mooy beneen ñaan boo xam ne danga ko def juróom-ñaari yoon. Su jeexee nga tëjee ko salaatu alal nabi, su jeexee nga def ci laa hawla wala quwwata illa billah, nga tëjee ko lool. Waaye képp koo xam ne yaa ngi seen kër, bu la neexee mën ngaa jiite seen waa kër ci wàllu julli gi, ndax julli gi julli lu ci am solo, julli mbooloo la. Soo noppee ngeen def ñaan gi, jaratut kenn di ci nekk di sonn, ndax ñu bari da ngay dem seen kër yi di leen naafila, di leen ko defal. Te jàpp naa ne ku jàng Faatiha mën a jàng lii, boo demee di ngeen traduction bi arabe am na, am na français. Kon ku nekk boo nekkee seen kër mën ngaa jiite seen waa kër, ndax yomb naqariwut a def. Kon ñaan la bu am solo, tey di ci góorgóorlu bu baax a baax. Te ku mën tamit même bu dul naafile gi, di faral di jiite say njaboot ngeen di julli ci kër dafa am solo, ndax julli mbooloo day tax suñ boroom nangu ñaan yi, te day tax barke gën a yomb ci mbir yi. Léegi nag ñaan gi, ginnaaw boo xam ne def nga xasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasiru, yaa ngi ci teg geneen ñaan gu am solo, subhanallahi min almizaani, moom nga ciy tegaat, wa muntahal ilmi wa mablaga rida wa zinata al arsh, la malja wala malja min al ilahi min Allahi ila ilayhi, subhanallahi adada shafxi wal watari wa adada kalimati llahi tammaati kulliha, as'aluka salaamatan bi rahmatika ya arhamar rahimina. Lii ngay wax juróom-ñaari yoon ginnaaw bi nga waxee xasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal nasiru 70 fois. Kon bii mooy ñaan gi nga xam ne moom ngay wax juróom-ñaari yoon. Ñaan gi nag nañ ko baamuwaat insha allahu rabbi. Subhanallahi min almizaani wa muntaha al ilmi wa mablaga rida wa zinata al arsh, la malja wala malja min Allahi ila ilayhi, subhanallahi adada shafxi wa adada kalimatillahi taammaati kulliha, as'aluka salaamatan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Boo noppee nga tëjee ko wala xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim, xasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallama tasliman. Kon ñaan gi moo nekk ñaan goo xam ne moom la ñuy def ginnaaw boo jàngee li ngay def 70 yoon. Kon ñaan gi yaa ngi koy def 7 yoon. Kon ala kulli xaalin jàpp naa ne nit ñi war nañ koo mokkal. Ku ko yitte woon, incha allah bu ñu contacter dinañ ko leeral Mu nekk lu am solo. Kon bisu Tamxarit yii lañ ci teew ku ko def, waaye yii lañ bëgg ko bàyyi ko def. Bu dee naafile gi nag, soo xëyee suba gi gannaaw bi 9 heures jotee ba gannaaw tisbaar mënees na ko fiy def. Ba tey gannaaw tàkkusaan ngoon gi ko def baax na, wala balaa ñu àgg ci tàkkusaan. Waaye daal bu xasee weesu waxtu yooyu daanaka daal di nekk loo xam ni mënees na koo bàyyi. Kon ñaan gu am solo la, ñaan la goo xam ne kum neex mën nga koo defal sa bopp, mën koo defal tamit jiite say mbokk. Kon dangay naafila ñeenti ràkka yoo xam ne am na ñoo xam lañ ko dagg ñaar par ñaar ràkk, waaye li ci gën nag def ko ñeenti ràkka yu continue. Am na ñu koy def loon, am ñoo xam dañuy sëlmal sëlmalaat, su noppee doo ko def. Ala kulli xaal lu ci mën di kaa nekk naafila la rek, ñaar yëpp mën na koo def ci kum gën a jàppandi ci moom. Ala kulli xaalin kon yii lañ bëgg ku ko def. Naafila gi suba gi lañ koy def ginnaaw bu 9 heures jotee rek jàpp 10 heures. Lii mooy naafila gi xam dañ koy def. Faatiha ngay jàng ak ñeenti ràkk lay doon. Loo mën nag nga jàng ko ci Alxuraan, bu ko defee nga def ñaar naafila yi. Bu ko defee tamit ci guddi Tamxarit soxla nañ yu bari nag. Istixfaar baax na, ku ko mën a def baax na, mooy jéggalu Yàlla. Lim biñ ci jox na ku ko mën a def mooy li gën, mooy 1947 nga def ko istixfaar, astaghfirullah astaghfirullah. Bokk te gaay astafurlah astafurlah yu yàq, déedéet. Nit ki li ngay def da nga koy teewlu te Yàlla rek tax. Astaghfirullah loolu ngay def, lim boo xam ni danga koy def ànd ak teewlu, ànd ak yëg Yàlla, ànd ak bàyyi xel Yàlla, te doo wax ak kenn te kenn du wax ak yow, te doo def dara lu dul loolu. Bokk tak nag yor sa kurus, lu waay wax nga tontu ko, di caaxaanee jaamu Yàlla. Te ñun li tax dañuy caaxaanee jaamu Yàlla, fi mu doon kuy wuy téléphone, lu kilifa rëy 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 doo waxateeg moom, da ngay bàyyi bu wuy téléphone àggal. Te booy jàng Alxuraan, bu nit ñëwee nga dagg Alxuraan ji, booy wérd bi nit ñëwee nga dagg wérd bi. Kon li ngay def dese na la ñor. Kon yow àddina moo la yitteel. Te ñu ci ëpp si ñun nañ fexe ba àddina jag rek, suñu yoon ci àllaaxira. Te lu mat a bàyyi xel mi àllaaxira, coow lu ñuy bari bari fii neex na lool, waaye àllaaxiraay mbir mi de, ndax foofu mooy dund goo xam ne day sax. Te dund gi sax nag danga faa war a def lii sax. Te ñun dañuy fexe ba fii saxut te fi lañ def lu sax nag. Kon loolu it lu mat di bàyyi xel la bu baax a baax. Ba tey it bokk na ci yi nga xam ne ay xuraasaat yoo xam ne ñaa ngi ko ciy def te gënu ci yëf yi yu kenn xamut, bari na ci du sunna nag. Ay yëf yi mbir la yoo xam ni daanaka dafay yàgg ba nit ñi di ko def. Dëpp bool ay nit di yëkkatee ko tëj, di mel ni bool bi lañuy ñaan seen soxla, loolu kenn waru koo def. Ala kulli xaal day mel ni bool bee faj sa soxla, déedéet, Yàlla la ñuy ñaan. Ku ko man bu guddi jotee defal istixfaar ci lim boo man, soo ko mënut nga daal di def lixlaas 1000. Lixlaas nag buñ ko waxee mooy bismillahi rahmaani rahim, qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bam jeex nga di ko def nii ba mat 1000 yoon. Boo noppee nga ñaanal way dawla yi faatu, ñaan Yàlla jéggal la, ñaan Yàlla li nga dëgmal mu defal la li ci gën, ñaan Yàlla barke ak wërsëg ak gudd fan ak mu fegal la ay lor, nga di ko def. Lu baax la, waaye da ngay gis ñoo xam ne nees tuuti ñu leen noppi naa, bari na ñu koy def. Te 1000 li ma wax nii ku ne lu mu gàtt gàtt dana jël benn 30 secondes, kon ñaari rek lu mu gàtt gàtt 60 secondes, ñett yi rek daanaka bu ma xaw a mat une minute wala mu ëpp une minute. Kon loolu li ci mat di bàyyi xel la baax a baax. Bu ko defee nañ fexe yi nga xam ne ay xeeti xibaadaat la ñu koy jiima def, tey moytandiku yi nga xam ne ay xeeti xuraasaat. Kon yii yëpp lu dagan la li nit ki mën a def di ci ñaan Yàlla, sabablu Yàlla jàppandal ay mbiram. Kon Yàlla mooy doxal mbir yi di ko doxalee nam ko neexee. Kon nañ ko jël ñaan ko ko, bu ko defee mu teg lépp defal ñu ko nam gënee. Amaa nag nit ñi di ciy def ay taaja boon, di dugg ci ay kër di def ay simbu, jigéen ñi nuru góor, góor ñi nuru jigéen. Loolu it lu mat di moytundiku la, ndax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa waxoon ne man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Képp koo xam da ngay nur nur lu aw nit, bu yàggee nga mel ni ñoom. Kii nur nur lu góor bu yàggee mën na def yëfi góor, waaye kii nur lu jigéen mën na def yëfi jigéen. Kon dafa xaraam ci bépp jullit nga jébbal sa bopp Yàlla, gëm ne Yàlla am na, gëm ne moo yéen yent bi, ngay sol yëre jigéen di ci jublu yëfi jigéen, jullit waru ko def. Loolu moom dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax. Bi ci desaat, góor waru koo def, jigéen waru koo def. Pat ay xale yu ndaw tamit nekk ci kër yi di tëgg mbedd mi, kenn du noppalu, kenn du mën a nelaw, kenn du mën a def loolu àq la.
Ay aada la yoo xam ne daanaka nekkul lu rafet, nekkul loo xam ne baax na. Aada ju rafet nag mënees na koo jëfandikoo, waaye aada joo xam ne amul benn njëriñ, amul ay jeexital, di dugg ci ay kër leen tànqal, te li ngay wax li ngay def amul benn dalin. Taaja boon Abdu Jàmbaar ñaali malaaka la woon, yooyu nekkul lu ñuy fooyee. Wallahi malaaka yi ku leen xam doo leen fooyee, doo leen caaxaane, ndax Yàlla daf leen bind ñu koy sàbbal. Laa yaf'aluuna maa yu'maruuna, lu ñu defar Yàlla leen ko digal, lu ñu def lu dul Yàlla digal. Doomu aadama nag mooy def lu ko Yàlla digalut, lu ñu defar Yàlla leen ko digal. Ngay ñëw di ko caaxaane, di ko wax yoo xamante ni kenn xamut lu mu doon. Kon ala kulli xaalin loolu it lu mat di moytu la. Reer baax na, bernde say njaboot loolu lu baax la, dara nekku ci. Waaye ci nit ñi rax loolu moo dëppoo wut ak alquran, dëppoo wut ak diine, ba noppi ñu koy def di ko jublu ay caaxaan. Ala kulli xaal nañ ko bàyyi. Kon loolu it bokk na ci lu mat a bàyyi xel te nit ñaa ngi koy def. Kon loolu du diine, du dara. Malaaka kenn du ko fooye, lu Yàlla wàcce kenn du ko fooye. Ay sun maam Yàlla la woon nag, yooyu yëpp lu xeetu lu ñaaw nit, lépp luy tànqal ay nit ak di indil ay jafe-jafe, jullit da ko war a moytu. Yow nga nekk sa fukkeelu fan, nga dëgmal sa guddi fukkeelu fan, guddi gun war a jaamoo Yàlla, nga di ko caaxaan, nga di ko def loo xam ne di tànqal ay nit, ba noppi di ci jëlee ay bàkkaar. Nga jàpp ne loolu aadal defoo aadal, yow da ngay def loo xamante ni toroxal sa bopp la. Jullit bi dangaa war a wal def yëfi nit ak di wax waxi nit ak di moytandiku lu li lor sa mbokkum jullit. Ndax dafa bokk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ñaari jikko ngi nii dara gënu koo baax, waaye ñaari jikko ngi nii dara gënu koo bon. Bu ngeen demee ci al isti'aad li yawmil mihaad, benn téere boo xam ne day wax di préparer wu nit ñoo xam ne pour ñu bàyyi xel bis ba nga xam ne moom lañ suñu borom dëxal. Mu ne benn jikko bi ci njëkk mooy gëm Yàlla. Bokk na ci jikko yi nga xam ne dafa am solo lool. Jikko boobu benn jikko gënu ko ci kaw suuf. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxaat ne am na beneen jikko boo xam ne dara gënu ko. Ñun ko bi ci toppaat mu ne nafxu lil muslimiina, jariñ jullit ñi. Ñu ne nag dara gënu ko ci jikko yi. Kon jariñ ak lor moo fi nekk. Kon képp ku jariñu rek yaa ngi lor. Te ñaari rek moo fi nekk, njariñ ak lor kese fi nekk. Te nañ xam ne njariñ ak lor mu ngi ci Yàlla. Waaye nag lor ak wax ak jëf day lor doomu aadama. Bi ci toppaat mu ne ñeneen ñaari jikko ngi nii yu bon la, dara gënu koo bon. Ñu ne mooy ban? Mu ne awal ashirku billaahi, mooy bokkaale Yàlla. Mooy leen wax sànq, jël ab bool di ko dëpp, di ci ñaan, di ci def, jàpp ne bool bi li ngay yor wala li ngay ñaan moo la koy may. Loolu du diine ala kulli xaalin. Loolu bokkaale Yàlla. Kon gëm nga ne am na keneen ku mën a jëriñ wala keneen ku mën a lor ku dul Yàlla. Loolu ku koy def jàppal ni génn nga ci al imaanu billaahi, da nga cee génn bu yàgg, ashirku billaahi nga nekk, mbokkaale Yàlla. Loolu tamit lu mat di moytu la. Bi ci toppaat mu ne duróoru lil muslimiina, mooy lor ay jullit. Mu ne bokk na ci beneen jikko bu gën a bon mooy lor ay jullit. Te li ma wax sànq da cee bokk. Guddi jot ñëpp bëgg a noppalu pour mën a waajal suba, buñ xëyee def seen ay aadaat, seen ay ibaadaat, nga ñëw di leen tànqal, di fa fecc, di fa def yoo xam ni kenn xamut lu mu doon. Loolu it nen nit ñaa ngi koy def. Te yaa ngi lor ay seen mbokku jullit ñoo xam ne yëgoo. Am na ku feebar ci kër ga, amaana tëgg da koy déranger, ngeen ñëw fa di tëgg, di yooxaloo, di fecc, nga ne yow lu baax ngay def, yaa ngi ciy jëlee ak loraange wala di lor ay ñoo xam ne ay jullit lañ. Te loraange googu di lay topp bu la ko borom jéggalu. Te ñu bëri ñu ngi lor seeni mbokki jullit ba ci xew-xew yi am ci suñu réew mi. Mu ne gis ko am xew baas ab ko 3 fan kenn du wax, yow koñ ba ngay musique di def lu la neex, yaa ngi lor ay nit ba noppi nga jàpp ne lu baax ngay def, fekk yow yaa ngi ci jëlee loraange, yaa ngi lor ay nit, jàddu ci bàkkaar yoo xam ne ba ilaa yomi dindi lay topp, ndax amaana yow yëgoo ko te fekk ne yaa ngi def loo xam ne danga ca war a bàyyi xel. Moo tax alaa kulli xaal lu mën di kaa doon kenn waru ko def ci yenn barab yi. Dafa am ay barab yoo xam ne moom la lislaam waroon ne préparer nit ñi, ku am programme nga dem fa, dem xewee ko foofu. Programme foofu nag kenn du fa dëkk, day nekk barab boo xam ne day libre, ku fa dëkk yaa fa dem fekk fa barab, waaye barab ba fekk si lu waaye koñ boo xam ne ay nit dafa dëkk nga baas fa, wa ilaa nga di fa def yoo xam ne di lor ay nit ñi, gas ay pax, wàcc ay camion xeer ci mbedd yi, wàcc ay camion suuf ci mbedd yi, kenn du jàll, kenn du dem, kenn dikk, ku feebar ci koñ ba balaa génn sonn, nga di ko def jàpp ne yow dara la ci fekk. Lu mat yi bàyyi xel la. Bu ci desaat da ngay gis kenn gaañu, ñu naan kii amelut kenn àq. Déet, bul wax lool. Moom ameel def na ay àq yoo xam ne njuumte ak ñàkk a xam ak dugg ay jafe-jafe moo ko indil. Lor na nit benn bis, benn bis gaare na otom fu mu warta gaare, nit war a jàll mënta jàll, am ku koy am koy xaar ku feebar, kooku jaaree faatu. Kan moo ko lor? Ki gaare oto bi foofu waru ko woon a gaare tax parce que nekkul barab ba. Mbedd mu mbooloo bokk war faa jaar, nga jël fa baas fa, te amoo benn sañ-sañ war faa baas, ndax loolu nit ñee ko bokk, moomoo ko yow.
Waroo jël lu nit ñi bokk ba noppi di ko aakimo, nga jàpp ne dara du la ci fekk. Mbedd mu ñëpp bokk nga wàcc fa camion suuf wala camion xeer, dem sa yoon, dem tëdd sa koñ ba, tëdd sa jàmm, nekkul ko koñ ba yëpp dëkkoo fa, nga jàpp ne yow yaa ngi ci defooloo kenn dara, tooñoo kenn, fekk yaa ngi lor ay nit, gas am pax. Yooyu yëpp ay mbir la, tuur am ndox ci mbedd te waroo koo def, te lu nit ña bokk kenn waru koo jël, te bu nit ñooñu bu la jéggul dañ ci am jafe-jafe. Kon yëpp ay xeeti njuumte la yoo xam ne ala kulli xaalin ñu ngi koy gis di ko dégg, te nit ñi dañ cee war a bàyyi xel. Kon yawma Ashura muy fukkeelu fan ba lu am solo la. Kon bis la boo xam ne bis buñ dëgmal la, waaye yi ciy xew yu baree bari na ko ñenn ñu bari watandi. Ku am sa doom na nga ko téye guddi googu, nga teg ko, ngeen di wax lu baax, di tudd lu baax, di yéenente lu baax, moo gën ñuy dugg ci kër jàmbur yi tànqal nit ñi ak di fecc ak di tëgg ak di mel melokaan yoo xam ne waruñ koo mel, melokaanu jigéen wala melokaanu góor, melokaan boo xam ne ku la gis ragal la. Loolu nga ciy jëlee di tooñ ay nit, di lor ay doomi aadama, loolu it lu mat di wattandiku la. Kon bis la, bisu jaamu Yàlla la, bis la bu am solo. Kon ñaan yin ciy def, ku ko mën na ko def, mooy julli ay ràkka, jàng lixlaas, junni lixlaas. Lixlaas junni bariwut, ndax ñu ngi def suñu temps ci lu ëpp loo xam ne amuluñu benn njëriñ, te junni lixlaas wax dëgg Yàlla guddiwut, guddut de, bariwut de. Kon ku ci nekk mën nga ko def, ñaanal way dawla yi nga xam ne dañoo faatu, waaye ñaanal sa bopp, ñaanal njaboot gi, ñaan wér, ñaan wërsëg. Kon jullit bi lépp lu muy def da ko war a xam bu ëllëgee lan moo ko ci mën a fekk, ndax képp koo xam ne dugg nga ci biir bàmmeel te defoo fa la nga fa lu baax loo fay fekk, ay jafe-jafe la lay jural de. Waaw, te loolu nag bari na ci ñoo xam ne loolu ñu ngi ci di dugg ci mbir yoon xamut, mbaa di làmbatu wala di njort ak di foog te naan Yàlla baax na, te li Yàlla bëgg yow xëyoo ci gontoo ci. Loolu mooy problème bi, ñi naan Yàlla baax na ci yëpp, li Yàlla digle xëyuñ ci gontum ci de, seen bopp képp lañ nekk. Te loolu it lu mat di bàyyi xel la bu baax a baax. Mun ala kulli xaalin, lii mooy thème boo xam ne indi woon nañ ko, muy lu aju ci wàllu muharram, mu doon weer bu njëkk ci atul jullit ñi, mu nekk lu am solo, mu nekk loo xam ne ñun ñëpp ñooy ci war a jariñante, waaye ñun ñëpp ñoo ci war a dimbalante. Weer la bu bari njariñ, mooy weer boo xam ne moo njëkk ci atu jullit ñi. Bu jàllee nag yeneeni bis toppaat ci, waaye nag bu jàllee lu ci toppaat mooy safar. Safar ku ne xam na ni Sénégal dañ ci am événement bu rëy mi màggal. Kon muharram mooy weer wi njëkk ci atub jullit ñi ci 1445 ci xijratu Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Kon nañ bàyyi xel ne moom nekkut bis boobu, nekkut bisu benn fan, waaye bis boobu mooy doon fukkeelu fan. Kon ñu ngi ñaan at mii ñu dugg ba nekk ci fukkeelu fan bi wala di dëgmal fukkeelu fan, di ñaan Yàlla defal ñuy teewe déwén, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal ko mboolem jullit, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, incha Allah.